Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221, the best sport news channel. Iliman Ndiaye nekk jeune franco-sénégalais, di xale bu mën a football, tey footballé fële ci Angleterre ci club bi nga xamante ni mooy Sheffield United, nekk ci Championship bu Angleterre, muy deuxième division. Kayiti xibaar yi dañoo fesal ne ki nga xamante ne mooy seen entraîneur bu bees bi moo yëkkati woon ay kàddu jëmee ko ci moom, ndax kat dañoo seetlu ne kooku bi mu ñëwee ak léegi daal daanaka Iliman Ndiaye daf ko xaw a écarté. Loolu nag mooy li nga xamante ci la doon indi ay leeral, ndax match bi weesu te ñii di Sheffield United doon ko jouer contre Cardiff City, te sax ñoom ñu mujjee ci am ndam, moom Iliman Ndiaye bokkul ci woon. Moom coach bi nag, moom li mu xamle ci li nga xamante ne moo jëm ci mbirum Iliman Ndiaye, nee na daal dafa nekk koo xam ne joueur bu am talent la, waaye daal mel na ni daal supporters yi gisaguñ dëgg-dëgg kan mooy Iliman Ndiaye. Talent bi ne ci moom daal waneegu ko ba nga xamante ne, dégg nga maam, supporters yi dinañ war a mën a, dégg nga, bég ci moom. Loolu waral na xëy na mu nekk koo xamante ni mu ngi koy écarté ak di continuer di liggéey ak moom, ndax moom li mu xam ne sax mooy dina continuer di ko dimbale moom Iliman Ndiaye ngir mu war a gën a mën a wane li nga xam ne moo ne ci moom. Voilà, moom nag xam le na ne ñoom équipe bi ñu yor dafa nekk équipe boo xam ne tam dafa am joueur yu baax yu bari. Loolu waral na mu ne nañ jàpp ne match bu ñëw rek bu nekk foog mu am joueur yoo xam ne dinañ leen, dégg nga, dinañ leen left out, maanaam dina am joueur yoo xam ne dinañ leen wàññi daal. Loolu mooy li nga xamante ne leeral na ko ci mbir moomu. Kon Iliman Ndiaye dafa bokk ci joueur yoo xam ne dañ leen wàññi woon ci match boobu doxoon seen diggante Cardiff City. Waaye daal moom li mu xamle mooy Iliman Ndiaye joueur la boo xam ne daal talent bi ne ci moom waneegu ko, te moom dina continuer di liggéey ak moom ba dimbale ko ngir mu war ko mën a wane. Xam nga, ñu fàttali leen ne Sheffield United dañoo dàq seen entraîneur ba fa nekkoon bu yàggul dara ci novembre bii, maanaam bi weer bii di waaj a dee ci la ñu ko dàq. Loolu waral na ki nga xam ne mooy soog a ñëw moom gisaguñu daal li nga xamante ni, dégg nga, wane na ko ak ki nga xamante ne mooy Iliman Ndiaye. Xëy na loolu moo taxoon mu doon indi ay leeral ci mbir moomu. Ñu fàttali leen ne Iliman Ndiaye nag moom daal dina joué gum lu toll ci 14 match bi saison bi tàmbalee ak léegi, waaye nag moo am 9 titularisation, maanaam 9 juróom-ñeenti yoon la dal di départ ci jongante yi. Marqué na nag 2 buts ak benn passe décisif. Moom Iliman Ndiaye milieu terrain la nag, milieu offensif ku mën a football, waaye coach bi nee na talent bi ne ci moom foog mu génnee ko, ndax kat nee na jàpp na ne daal nit ñi gisaguñ dëgg-dëgg léegi ki nga xamante ne mooy Iliman Ndiaye, talent bi ne ci moom daal waneegu ko. Ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia, Boulaye Dia international sénégalais, qualifié na ci li nga xamante ne mooy round of 16, mooy knockout stages, wala bokk ñu ne huitième de finale Ligue des champions. Boulaye Dia ak Villarreal qualifié nañu ndax dañoo fekki Atalanta dal di koy dóor 3 buts à 2. Kon ñi nga xamante ñoo di Atalanta ñoo dem fële ca Europa League ba, dégg nga maam, ñi nga xamante ñoo di Villarreal ñoo nekk second ci seen groupe. Voilà, gannaaw bi Manchester qualifié, moom moo jiitu ci groupe boobu. Villarreal bu mu fekkee Atalanta tey dal di koy dóor, mu doon match bu métti bu neexoon sax. Boulaye Dia nag nekkuloon titulaire, waaye mujjee naa dugg. Amoon na fa nag benn bal boo xamante ni moom waroon na ko mën a dugal, ndax li ñuy tuddee one on one moom la am, dal di koy sànni, dégg nga maam, ca gannaaw caax yi. Waaye ak lu mën a xew, clubam bi wala équipe am bi di Villarreal moom qualifié na ci li nga xamante ni mooy, dégg nga maam, knock out stage yi, muy huitième de finale UEFA Champions League. Lu jëm sax ci li nga xamante ne mooy tirage au sort boobu nga xamante ni war na am, ndax jamono yi xam nañu équipe yi qualifié yépp, dinañu ko xam, dégg nga maam, lundi bii di ñëw. Lundi bii di ñëw ci la ñuy def li nga xamante ne mooy tirage bu aju ci li nga xamante ni mooy knock out stages, muy huitième de finale Ligue des champions yi nga xamante ne jamono yi mën nañu wax ne équipe yi gën a xereñ ñoo ci des. Fi mu ne nii match bu yomb moom amatul, match yëpp ay metti. Am na équipe yu mag sax yoo xam ne déjà toog nañu wala ñu dem ci Europa League. Kon di ngeen ciy déggee mooy équipe yi fi des yëpp baax nañu. Voilà, bu ñu xoolee nag jamono yi li nga xamante ne mooy équipe yi nga xamante ne ñoo teew ci round of 16 boobu, dégg nga maam, dëkk bi nga xam ne mooy ci ëpp ay équipe jamono yi mooy Angleterre. Angleterre ren ji am na ñeenti équipe yoo xam ne jàll nañu ci li nga xamante ni mooy huitième de finale yi, dégg nga, moom moo ci ëppale ak ñeenti équipe. Espagne am ñetti équipe, Espagne ñetti équipe la am ndax Séville moom déjà toog na. Voilà, France ñoo ci topp, am na ñaari équipe. Italie topp ci am ñaari équipe, Portugal am ñaari équipe, Allemagne moom benn équipe moo ci des ndax ñamu Bayern na ñamu àndaloon ñëpp toog nañu. Hollande benn la fa am, mooy ñi nga xamante ñoo di Ajax. Autriche am benn. Voilà, lundi bii di ñëw muy altina ci la ñuy amal li nga xamante ne moo jëm ci wàllu tirage boobule. Ki nga xamante ne mooy Victor Osimhen bi nga xam ne dafa amoon blessure, xamoon ngeen ne dafa amoon gaañu gaañu ci kanam gi ba ñu sax opéré woon ko, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, mu war a toog ab diir nag tëru football. Moom daal gis nañu ne mu ngi tàggatu moom kenn nag, dañ koo ber muy tàggatu moom kese, gannaaw bi nga xamee ne nag dafa am gaañu gaañu ci kanam gi. Waaye lii yëpp.
Tekkiwul ne ndax kii di Osimhen dina war a mën a dem ci CAN bi, ndax ba fi ñuy waxee wéer moom defagu ko, waaye daal gis nañ ko muy entraîné ak ballon bi, muy wane ne rek amaan na Osimhen li nga xamante ne mooy weer yi ñu ko àppaloon yépp xëñ na du ko tëdd, amaan na mu teel a dellu si gannaaw bi nga xamee ne kat kayiti xibaar fi solo nañu dina toog ab diir bu yàgg balaa muy dellu si waat ci terrain bi, moom kii di Victor Osimhen. Mohamed Salah moom dafa dal di, dégg maam, dugalu toll ci 20 bal te saison bi demagul fenn. 20 bi marqué waale na ko moom Salah ak 9 ci ay passes décisives. Lii nag mooy li nga xamante ne mooy métti bopp kii di Jürgen Klopp, ndax kat wax yi muy wax noonu di néewal doole li nga xamante ne mooy CAN bi mbaa mu koy soofantal. Xëy na ki nga xamante ne mooy Salah mooy problème, ndax bu ñu xoolee mooy dugal li ëpp ci ay bii yu nga xamante ne Liverpool ñu ngi koy marqué. 20 bal laa leen wax ne dugalagum na ko ak 9 ci ay passes décisives te saison bi demagul fenn, te filee ki fan yu néew mu war a bàyyi li nga xamante ne mooy Liverpool. Dégg nga maam, ki nga xamante ne mooy Klopp kon su amoon pexe, ki nga xamante ne mooy Salah moom ku nekk dina dem ba mu des moom. Ki nga xamante ni nag mooy Marcelo moom, kii di xibaar dañoo fësal ne moom day jóge Real Madrid bu saison bii jeexee, waaye nag du am beneen club bu muy dem foofu la ci Europe de, maanaam Brésil lay dem, ndax kat Marcelo moom bëggul a jouer signé ci beneen club di jouer contre Real Madrid. Buñ sukkandikoo nag ci kayiti xibaar yi, dafay dem fële ca Brésil, gën dem signé ci club bi nga xamante ne moom la ñuy wax Fluminense. Fluminense nekk benn club foofu la ci Brésil, foofu la kii di Marcelo di dem. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, bu saison bii jeexee day bàyyi Real Madrid, su ko defee mu mën a jouer ci club boo xam ne daal du dajeeg mukk ak Real Madrid di jouer contre ñoom. Mehdi Benatia bii di international marocain moom dafa daal di, dégg nga, annoncé ne moom dafa bàyyi football, tekki na daal yi. 34 ans nag la am, di 34 at. Mu nekk joueur boo xam ne xam ngeen ko bu baax, ràññee ngeen ko, nekkoon na foofu la ci Italie, toj ko, toj na fi nga xamante ne te mooy Allemagne, gagné na sax ay Bundesliga ñetti yoon, gagné ay coupe d'Allemagne, gagné ay super coupe d'Allemagne, gagné na li nga xamante ne sax mooy Serie A ñaari yoon. Dégg nga, joué na Juventus, joué na Bayern, joué na ci club yu mag yu nekk foofu la ci Europe avant muy dem fa nga xamante ne mooy Qatar. Moom kii de Mehdi Benatia bile dafa dal di tekki daal yi, nee na bàyyi na football. Ki nga xamante ni nag mooy João Félix, João Félix bi nga xamante ni moom international portugais la, nekk foofu la ci Atlético de Madrid, nekk xale bu mën a football koo xam ne club yu baree baree ko doon xëccoo avant Atlético de Madrid di ko signé, ndax moom sax mooy joueur bi gën a seer ci histoire Atlético de Madrid. Joueur boo xam ne jënd nañ ko, ki ci gën a seer mooy João Félix bii nga xamante ni bu ñu seetlu li muy football sax bariwul. Xam nga match bii passé doxoon diggante Atlético ak Porto, gisu leen ko, match bi yëpp daf ko toog ci banc bi, ndax moom kat buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, maanaam style bi nga xamante ne moom la Diego Simeone di footballé mënta fexe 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 ba bokk ci moom ki nga xamante ne mooy João Félix, ndax Atlético de Madrid ay joueurs yu physical la ñu amee, te nit ñuy footballé dafa métti. Ki booy bi nag moom booy bu dafa am technique, ku am talent la, mën a football, macha Allah, mais daal li nga xamante ne mooy style Atlético de Madrid daal ni ñuy footballé, booy bi ba mu ñëwee foofu ba tey mënul ci bokk. Loolu waral na ba kayiti xibaar yi fesal nañu ne agent ñu ngi dox def ay pexe ngir fexe ba ki nga xamante ne mooy João Félix daal di jógee Atlético de Madrid, su ko defee moom mën a relancer waat carrière am. Dirigeant wu Atlético yi nag ñoom, dégg nga maam, pareeguñu ngir jaay ki nga xamante ne mooy boy bi, waaye jàpp nañu ne daal lii ñu gis nii bu dee continuer, ndax ki nga xamante ne mooy João Félix daanaka footballul, bu dee continuer amaan na saison bii bu jeexee moom day jógee foofu la ca Atlético de Madrid, su ko defee mu dem feneen. Marseille ak Olympique Lyonnais, match bi nga xamante ne ñu ngi ko doon football tamu yàqu woon, dinañu ko footballaat, waaye nag bu ñu koy football kenn du dugg, dañuy tëj li nga xamante ne mooy stade bi, ndax kat bu ngeen fàttale ko match bu njëkk bi yàqu woon, supporter yaa ko yàqu woon, ndax kat kenn ci supporter yi Olympique Lyonnais yi, mën nañu wax loolu, moo dal di jaar sànni benn butéel mu daloon ki nga xamante ne mooy kii di Payet, mu daanu. Dégg nga maam, loolu waraloon sax ba match boobu ñu mujjoon ko arrêté, àggali wuñ ko. Kayiti xibaar yi fesal nañu ne dinañu ko footballaat, waaye bi ñu koy footballaat nag dañuy tëju, kenn du dugg, maanaam huis clos lay doon. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Willy Caballero bi nga xamante ni moom ancien gardien de but la bu Manchester City ak Chelsea Football Club, mag la nag, mag mu màggat sax, ndax 40 at am na ko. Moom la Southampton bëgg signé. Southampton ñoo bëgg signé pa bi nga xamante ni mooy Willy Caballero, nekk nag pa bu dese, ndax kat nekkoon na foofu la ca Man City, nekkoon Chelsea. Bi fi Kepa nekkee di dof doflu, mooy ki nga xamante ne moo doon gérer avant Edouard Mendy di ñëw. Moom ki nga xamante ni mooy Willy Caballero bile, gannaaw bi nga xamee ne kat niki daaw bi saison bi jeexee dafa dal di jóge Chelsea ndax amatul fa contrat. Kayiti xibaar fesal nañu ne Southampton ñoo ko bëgg signé, te jamono yi kat am na, dégg nga, 40 at, làq na 40 at moom ki nga xamante ne mooy Willy Caballero. Barcelone dañoo dal di annoncé ne day seen ñaari joueurs yi dañoo am gaañu gaañu, mooy Memphis Depay ak ki nga xamante ne mooy Jordi Alba.
Alba moom gis ngeen ne démb sax dañu ko teel a génnee gannaaw bi mu amee woon gaañu gaañu. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar nag, hamstring injury la am, maanaam ci pooj bi ci la daal di am li nga xamante ne mooy gaañu gaañu. Loolu nag moo waral ba kayiti xibaar yi fesal nañu ne moom dina toog ab diir, moom ak ki nga xamante ni sax mooy Memphis Depay. Voilà, moom ak Memphis Depay, ñoom ñaari joueurs yëpp la ñu annoncé ne de dañu am gaañu gaañu bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi.